Tudd président regroupement taxi urbain du Sénégal, membre de la fédération des taxis du Sénégal.
Tey jii lan moo waral seen génn taxaw ci kaw monument bi?
Waaw, li waral suñu génn bi tey mooy naqarlu transport irrégulier bi nga xam ne dañ ko yàgg a xeex, parce que mën naa ne bi ñu commencé Sénégal amee indépendance ba léegi, ñu ngi xeex li ñuy wax transport irrégulier. Mais nag ba léegi nii amuñ ci benn saafara. Mbir mi dafa gën a jéggi dayoo. Def nañ fi ay marche, def nañ fi ay grève yu dul jeex. État bi dig nañ lu nekk, mais ba léegi nii gis nañ ne dafa am tekkeeral boo xam ne ni am na ci saafara si nga xam ne ñu ngi koy xaar si ñoom, muy réglementer secteur transport. Donc ñun taxi yi nag ñoo jël initiative bi pour dox suñu doxu ñaxtu, parce que mbir mi ñun la gën a touché. Dafa am nag benn phénomène bu bees bu ñuy wax application. Application yi nag ñun du lu ñu contre, parce que ñun ñii di wax ak yow am nañ initiative ba defar application, mais jàppale gi ñu ci waroon jàppale, jàppale wuñu ci. Léegi nag am nay étranger yoo xam ne ñëw nañ fi yore application, yéen yore seen xaalis, commencé ko dugal ci dëkk bi, wëlbatiku di ñu concurrencer, mais concurrence bi dañ ko tegul ci yoon, parce que dañuy jël ay clando di ko dugal seen ay application, mu mel ni Yango ak ñu mel ni ñoom. Donc loolu nag moo waral tey ñu wàcc ci tali bi di ko xeex. Beneen bi ci des aussi mooy lu jëm ci wàllu wargaynde yi ak cag-cag yi nga xam ne du lu bees, xeex nañ ko ci weer yi passé yëpp. Gis ngeen ñu def fi marche.
Passé amoon ngeen accord ak gouvernement bi, lan moo waral ba léegi cag-cag ba léegi?
Waaw, dañu gis ne daal manque de volonté politique, manque de courage politique moo feeñ ci mbir mi, parce que loo xam ne ñëpp xam nañ ne du yoon, état moo ñu ko gën a xam. Donc moo tax ñu ne nag léegi nun dañuy jëlal suñu bopp mbir mi, xeexal ko suñu bopp. Tant que nag mbir mi réglé wut noonu, du ñu bàyyi, parce que Sénégal lañ comme tout le monde. Gis nañ fi ay secteurs yoo xam ne xeex nañ fi ay 8 mois, ay 2 ans, ay 3 ans, mais transport li ñu tàmm mooy bu ñu xeexee ba affaire bi yëngatu, ñu demaat toog. Waaye cette fois-ci du bokk, parce que ñi ngeen gis ñu bokk fédération bi ay jeunes lañu, ay travailleurs lañu, te seen avenir moo nekk en jeu.
Bu ngeen jógee ci manifestation bi, lan ngeen nar a jëmmal bu dee gouvernement bi woowu leen ci?
Waaw, am nañ plusieurs plans d'action, am nañ plusieurs plans d'action. Bii rek mooy premier plan d'action, mais am na beneen plan d'action bu ñu war a teg, mais ginnaaw bu ñu waxtaanee ba xool, évaluer premier plan d'action bi, xool ba xam lan lay génnee. Su fekkee ne jurul dara aussi, nañ teg premier deuxième plan d'action bi. Non, dinañ leen ko communiquer incha Allah, dinañ leen ko communiquer incha Allah. Merci.